Gis ñuy joxe ay suukaru koor, waaye dañuy jox imaamu jàkka ja rek wala ay jullit kese. Tey laa mës a gis ñu boole ay jullit ak ay chrétien, boole leen di leen jox suukar. Loolu nag sant Yàlla gu rëy la, ndax wax naa sànq sama wax ni Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa dëkkoon ak ay chrétien ak ay juif ci biir Madinatul Munawwara, di leen sàmmal seen jàmm. Ku leen bëgg a lor, mu leen ñi ahlul kitaab yi lañu, ñun ak ñoom ñoo bokk Yàlla ji. Kon nag bu Maodo Malick defee lii tey, jombut ko. Loolu lu ñu ci war a jànge mooy dañoo war a nekk ci jàmm ñun ñëpp. Xam ne diine yi jóge ci les religions révélées yi jóge ci Yàlla, ñoom ñëpp benn Yàlla bi la ñu am. Kon dañoo war a préserver, nee na sax dañoo war a fexe ba surveiller jàmm ji, dañ ko war a surveiller. Kon nañu góorgóorlu ba nga xam ni diggante jullit ak chrétien, diggante murit ak xaadir, diggante tijaan ak laayeen, diggante confrères yi ay mbokk lañu, waaye tamit diggante religion yi bokkul sax, waaye nag yépp ci Yàlla jóge, ay mbokk lañu. Ñu sàmm jàmm ji, xam ni jàmm ci la lépp xej.
Geste bi Maodo Mbaye def, yàgg na ko def, du tey. Même suñu ne amee pèlerinage sax ba wax ko Maodo am nañu pèlerinage, daf ñuy yónnee kaax. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla ci lépp lu mu sumb, Yàlla na jëm kanam. Te Yàlla na ko Yàlla jàppale, te dinañ ko jàppale bu baax. Ñu ngi koy ñaanal ci Mariama tamit, di sant Yàlla bu baax ni mu defee koor gi. Ñaari religion ñoo tase, muy catholique bi ak musulman bi. Nañ leen boole xol yi mu doon benn. Lépp suñ ko defee rek, lépp àndandoo bi dina rafet. Ñëpp benn lañu, ci benn Yàlla bi lañu jógee, te ci benn Yàlla bi la ñuy delluwaat. Merci beaucoup. Ñu ngi lay ñaanal Maodo, na la Yàlla taxaw, te dina la taxaw bu baax. Ñu ngi sa ginnaaw te duñ la mus a bàyyi.
Dajale nii tey, dañuy sant Yàlla d'abord, parce que damay wax ni yii am na dëkk yu munta nekk. Am na dëkk yi nga xamante ne xalaatoo boole sax ay nit ñu nga xamante ne bokkuñu ngëm-ngëm. Bon, ñun lii bu ñu ko amee, man dama wax rek message la rek bu ma modestement may lancé Sénégalais yëpp, ni leen li ñu am, waxuma la garder, mais nañ ko surveiller. Ci wax dañ ko surveiller, ci jëf nañ ko surveiller, ci boor ci waxuma la maandu, mais di sàmmal nit ki li mu gën a am mooy ngëm-ngëmam. Parce que xam nga nit mën nga ko jàmpaaka, day dem faju ji, mën nga jël xaalisam, boo ko fayaatee mu baax. Loolu nag dafa nekk ci boo nekkee tiijaan, nga sàmmal ki nga xamante ni moom nga jàkkaarloo te mu nekk murit, nga sàmmal ko pas-pasam, yëgal ko ko. Parce que yooyu dafa am. Man li may bañ mooy ñu naan yooyu amul. Non, da ngay dégg ñu la Sénégal dafa am njaago, am joolaa, dafa am jullit, am chrétien, am séeréer, am njaago, am leneen. Li ci neex mooy ni ñu ko sàmmee bay dund ci jàmm. Mais bu ñu nee loolu amul rek, yow da ngay toog ba ci yàgg wax wax bu rëy, ndekete gaañ nga nit ci ngëm-ngëmam. Mais da nga naan non, ñun ñëpp a yem. Déedéet. Tey am na looy wax séeréer, ni ko séeréer di yëgee, wolof mun na ko bañ a yëgee noonu. Mais loolu yëpp nag li ko indi rek mooy bu ñu mënee am occasion rek ñu wane ñun ñëpp benn lañu. Ñu wane ko. Maanaam li ñu war a def mooy wuute te ànd. Maintenant Virginie moom, man maa ko invité mu ñëw, parce que dañu am programme bu ñu jëmale ci paroisse bi la, bu nga jëmale ci paroisse bi, parce que dañ leen war a jàppale pour ñu tabaxaat li nga xamante ni moo nekk li ñu bokk te ànd ko. En tout cas daal, lii dañu ñaan Yàlla mu sax.